Ci ay reproches yoo xam ni suñu ay ñoñ yu nekk ci yeneen organisation syndicale dañ ñu ko def, dama bëgg mu leer fii ci ñépp ni ñun kenn duñu mas a dégg ñu yëkkati ay kaddu di xas suñu ay ñoñu syndicaliste. Ndax nag dañu jàngal bu teel bi ñuy def syndicalisme ni ñi nga xam ni ñépp dañ leen jéppi, dañuy moytu jéppante seen biir. Moo tax naam ñeneen mën nañu am lu ñu jël tekk suñu der, mais ñun loolu duñu leen ko dellu. Lu ñuy wax mooy que ñépp seede nañ ni am na fi plan d'action boo xam ni bii G7 moo ko décrété, mooy bi ñuy waaj a dem ci vacances su premier semestre. Ba ñu décrété plan d'action boobu, mais dañu toog bëgg évaluer plan d'action bi, mënuñu ko évaluer. Mu am suñu ay ñoñ yoo xam ni dañu bokk nekk ci G7 bi, yoo xam ni dañuy wax ci lu leer ni lépp loo xam ni dafa jëm ci passifu accord yi, loolu xëy na peut-être ñoom mën nañ ko dégg, waaye lépp loo xam ni dafa jëm ci xeex salfaañe bi nga xam ni moom la ñuy salfaañe tey fi tey ak yelleefu citoyen yëpp d'une manière générale, nga xam ni enseignants yi dañ ci bokk kese, loolu ñoom duñu ko, mënuñu ko xeex te bu leen ci kenn wooweti. Ñun nag dañu respecter suñu ay ñoñ. Képp koo xam ni que da nga ñu ni lii kat su dee yéen da ngeen ci mobiliser wu, bu leen ñu ci boole, bu leen ñu yëgal, mais dañuy respecter donc cette volonté là. Donc mbir mi loolu kese la, du leneen. Ndax nag ànd neex na, waaye soo leen di ànd da ngeen di bokk foo leen jëm. Mais su dee man dama jëm sud, am koo xam ni kii moom mi ngi jëm au nord, à l'évidence donc foofu mënuñu ànd. Mais ku ñu xam xam ni ñun dañu mas a bëgg unité d'action. Maintenant beneen question bi ci topp moom mooy plan d'action bi, expliqué na ko. Démb dañu dakkal njàng mi ci 10 heures, wax suñu ñooñ yi nañu def ay assemblée générale ci école. Plan d'action boobu démb largement lañ ko suivre fépp ci Sénégal, ci daara yi nga xam ni ñoo diggu dóomu. Ndax nag ñun ci daara yu diggu dóomu yi la ñu nekk, nekkuñu ci élémentaire. Tey ak suba grève totale donc la ñu décrété. Maintenant sur le dialogue national, wax naa leen sànq bi may communiquer di def économie texte liminaire bi en wolof ni leen mais ñun dafa am Haut Conseil pour le dialogue social boo xam ne dañ ko fi teg pour que su amee ay problème ci secteur bi ak ci yeneeni secteur ñu woote nit ñi mën a waxtaan. Renoo ren amul benn bis boo xam ni benn yoon boo xam ni Haut Conseil pour le dialogue social woote. Dañu am beneen mécanisme boo xam ne dañ koy tuddee comité pour le dialogue social secteur éducation et formation. Comité boobu ñi jiite aujourd'hui ministère de l'éducation nationale dañu ko soofental. Ñi fa nekk, man mii ci laa bokkoon, man maa fa représenté woon suñu organisation syndicale. Mandat bi nga xam ne moom la ñu amoon foofu, mandat bi am na ñetti weer, 3 at la woon. Mandat boobu jeex na boobaak léegi mat na 2 weer, parce que si Covid bi la mandat bi jeexoon. Ñu ni ñun kat Covid bi ni mu demee woon, ñu interdire rassemblement yeeg yooyu, xel mën na dégg ñu ni mënuñu def assemblée générale. Mais ba Covid ba jeexee ba léegi ñoo ngi topp ci ginnaaw tutelle pour wax leen ni leen nañu woote AG pour ñu relancer fonctionnement, parce que ku nekk ci comité boo xam ne mandat bi jeex na bu yàgg, da nga dootul am légitimité pour def quoi que ce soit, et loolu dafay plomber fonctionnement. Donc mécanisme yi nga xam ni mën nañ ci dialoguer pour régler les problèmes du secteur ñoo ngi fi, mais kenn gisul ñu yëkkati wala ñu def ci quoi que ce soit. Donc loolu day wane ni en fait ñi bëgguñu régler problème yi nga xam ni moom moo nekk ci secteur bi. Beneen aspect bi mooy dialogue national bi nga xam ni moom mooy tàmbali tey jii ci ngoon, mais kenn invité wuñ ci.
Kenn invité wuñ ci bañ ciy bokk. Loolu il faut que mu leer. Loolooy benn. Deuxièmement, ñëpp xam nañ ni li tax ñuy woote dialogue national boobu, mais c'est pour régler seen ay problèmes politiques.
Seen biir.
Li nga xam ni lii dafa jëm ci njàng mi, nga xam ni amul benn Sénégalais boo xam ni concerné, parce que Sénégal gisuma benn kër goo xam ni nit dina ay jàngal ay xale du ñu fa yeewu di xëy di dem ci école. Mais dafa mel na loolu soxalul nguur gi, et moom moo tax associé wu ñuy donc ci loolu. Donc sur le dialogue national, loolu moom mooy position bi nga xam ni ñun moom lañ ci am. Maintenant, arrestation jàngalekat yi nga xam ni fi mu nekk nii dañ leen di traquer, di leen jàpp. Dama bëgg leeral loo xam ni yaakaar naa lii mooy ñetteelu yoon bu ma koy wax. Ñun ku ñu xam xam ni defuñu politique, mais nag dañu nekk ay organisation yoo xam ne ci société civile la ñu bokk. Et qui dit société civile dit défense des libertés citoyennes. Te loolu suñu ay texte ci boppam, suñu statut, soo demee nga visiter ko, nga xool article 4, da ngay gis ni ci objectif yi nga xam ne dañu ko fixé daf ci bokk les libertés démocratiques, ñu défendre ko ba kenn bañ ko mën a salfaañe. Foofu la ñu taxaw, taxawuñu ci leneen. Et bala que nit ñi doon xam, gouvernement bi doon xam, mais problème yi ñu posé nii, mais nañ ko réglé. Suñu réglé problème yi nga xam ne moom la ñu posé, on a un passif bu fi nekk, ñu nekk di nakk-nakkal. Sànq dafa am exemple boo xam ne mënoon naa ko joxe, parce que ñoom dañu yaakaar ni comme sur le plan financier am na lu ñu dige woon te loolu wéyal nañ ko rek, mbir mi jeex. Alors que expliqué naa leen sànq ni leen bare na ci ñun te ñooñu ñoo ëpp ñoo xam ne dañu am ay statut yoo xam ne suñu leen formé wul ba ñu mën leen intégrer, mais avantage financier yooyu nga xam ni daaw moom la ñuy wax ni wéyal nañu, duñ ko am. Soo jëlee aujourd'hui un contractuel de philosophie, mais li ñu koy fay weer daanaka du mat 50,000, 250 000. Or su doon formé nañu kooku ba mu am diplôme, ñu intégré ko, day am salaire boo xam ni daanaka dina ëpp 600 000 francs, 120,000. Gis ngeen différence bi. Donc ñoom dañuy jàpp ni rek daaw yokk nañu, mais ñi ñu yokkal mooy ñi nga xam ne dañu nekkoon ci benn situation bu normal. Mais suñu collègues yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci situation de précarité yooyu ba léegi, et loolu moom mooy problème bi nga xam ni nangu wuñ ci indi saafara, te loolu naturellement dafa nekk loo xam ne kenn donc du ko donc yaakaar naa question yooyu lañ fi posé woon et réponse yooyu en tout cas lañ ci mënoon.